Sinon naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge, am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi.
Salaamaaleykum waa nijaay, ci loo nekk? Na mën naa la.
Ah, maa la raw, maa la raw, maa ngi si jàmm bu baax. Waaw, maa ngi si jàmm. Instant yi làmb ji laa jëm nii parce que tey Lac de Guiers la ak Boy Pikine bi. Waaw, ma tëjaale ko saison bi. Waaw, xam naa moom mu ko seetaanee ma see Ama ak Modou Lo rek mën naa ko tëjee saison bi parce que koor gi léegi mu ñëw. Waaw, instant yi fa laa jëm nii.
Nijaay, yow 29 jours yi nga du leboon daaw fayoo ko ba léegi de. Ay nijaay, boru koor dañ koy fay.
Ah, bàyyil ti ma fàttali nag yow, bàyyil ti fàttali nit, loolu baaxul. Ah, instant yi daal bilan laay def. Waaw, même koor moom ginnaaw Yàlla docteur rek moo ko mën a tegg si nit. Instant yi moom démb demoon naa si hôpital ba docteur bi xool ma. Waaw, sama test yi tey la war a génn, xam naa sax si kanam dina ma woo. Waaw, moom daal laay déglu lu mu wax rek. Waaw.
Ay nijaay, ay nijaay, bàyyi bu koor jotee rek nga génne sa feebar. Nijaay, at mi 9 weer toog nga ka nijaay, toog nga 9 weer feebaroo nijaay, deful dara, benn weer doo nga nijaay, bu ñëwee nga génne sa feebar. Nijaay, yow jaaxal nga ma de, mag mu toll na yow, kilifa gu doy na yow nijaay, mënoo fexe rek ba ñeme koor te man léegi ma ñëw bu neexee Yàlla. Nijaay, yow mi jaaxaloo Yàlla, waaye man mi jaaxal nga ma de.
Dégg ko, dégg ko nu mu rëyee wax nag na ay jaaxaloo Yàlla, man mi jaaxal nga ma. Feebar laa si mën, Yàlla kay moo jël yooyu tekk si loxo médecin, médecin bu la xoolee kay mën na la teggil koor. Waaw, déglu rek, déglu rek, instant sax dama am appel si suuf, xam naa sama médecin bi la, bàyyil ma jël ko ba pare. Allo, ah, kooku dafa mel ne docteur la de. Oui, c'est docteur Thiam, c'est toi Baye Samba. Voilà, votre analyse est sortie hein, mais jooyu biir yi nga doon wax sa biir day métti ba ni vérifier gis na ne ay saan kese la ah. La ilaha illallah, docteur, loolu moo may bëgg rey, sama biir bi day saa di jooy ay kon kon kon, saan la, saan baaxul, saan baaxul. Léegi nag xam nga nu ñuy def docteur, man lu tax ma taamu la parce que xam naa ni liggéey kan nga te da nga mën li ngay def. Léegi daal ma bëgg bi ne ma traitement boo xam ne 2 mois lay jël. Waaw, traitement boo xam ne 2 mois te garab gi digg bëccëg laa koy naan. Waaw, loolu dina tax saan yi mën a dee dee bu gaaw. Waruma wax loolu sax parce que yow sa liggéey moom xam naa kenn du la ko jàngal, mais dama lay gën a soññu rek. Waaw, dama lay gën a soññu rek. Waaw. Non Baye Samba, c'est pas l'appel. Xam nga instant yi ñu ngi jub si weeru koor te weeru koor woor dafa baax. Waaw, woor day faj affaire yu bëri. Comme yow amoo benn problème du biir bi métti ay saan, loolu koor gi moo si gaaw, jarul ngay yàq sa xaalis sax di jënd ay médicament. Bàyyil koor gi ñëw, moom bu ñëwee day ramasser tous les saan là, ah voilà. Non mais docteur, yow tamit yow nu la fi teg pour ngay faj nit ñi. Waaw, bu ma xaarloo koor, waaw, bu ma xaarloo koor ma woor kay, loolu kay mooy saani kay duy def grève de la faim rek parce que mu leen joxuñu lekk, ñoom it mën nañ yëngu-yëngal sama biir bi te luy metti si ma lay jógee. Ah yéen nag neen bàyyi seen loxo, bàyyi leen bu koor jub see rek 1 2 3 ngeen di koor koor koor. Waaw, te bu dul koor nga bindam ordonnance boo xam ne du jeex te kenn xamul mu doon.
Sinon naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge, am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi.
Ah, entraînement bi nag nar na metti nag, nar na metti parce que yow ba nga tekkee jabar yàggul, sa jabar sëy si na te sa jabar dafa war a xam ne yow mën nga woor, góor nga, borom kër nga. Waaw, woor gi il faut nga koy jéngu. Isaan may entraîné balaa koor gi ci jub si. Moo tax démb woor nga 8 heures ba 10 heures baax na. Waaw, tey tamit yaa ngi def 8 heures 11 heures léegi mu jot nga ne fii di ah ci jubli si dus bi. Te man juutu gi nga nu juutu xamal ne maag sa yaay ñoo taxawee nii si sa ginnaaw. Waaw, dañu bàyyi xel li dara de see wóorul. Yow loo lekk démb, loo xëddee ba nekkul ñebbe nga fi nekkoon nga xëddee. Ah, booy xëdd na ngay xool lu baax ngay xëdd loo xam ne sax man daal booy jaaxal nga ma.
Waa nijaay, yow da nga mënul bàyyi heure su ma génnee rek nga jàpp xale bi rek di ko wóorloo. Nijaay, yow sama doom ji yaa xamaatoo ni xale la, kii du mag ndax 25 ans dong nga la am, am na jabar de waaye xale la. Nijaay, seetal si Yàlla nga bàyyi li ngay def.
Waaye yow bàyyi ma, bàyyi ma nga naan kii xale la, caat la ak yu kenn xamul. Kii 25 ans am na ko, mi ngi ne takk na jabar, jabaram ngi si biir kër gi. Ah, weeru koor fekk ko fi, xanaa nag jabaram du préparer ndogu, toggal ko ndogu kërti kërti, indi bagage yi yëpp te du woorul. Xanaa nag lu mu ñàkk jom ñàkk jom, xam naa ne moom dafa ñàkk jom, mais ñàkk jom moom xanaa yeggul foofu. Waaw, parce que nit moom balaa ngay mën a ndogu dëgg, ndax ndogu récompense la. Waaw, nga liggéey ba pare ñu la am li la fay. Waaw, ndogu genre récompense la, il faut nga wor ba mu métti ba koor gi heure ndog jot ñu jox la ndogu nga mën ko ndogoo savourer ko. Waaw, xam ne yow mii da ko jaayante. Ah, wala kii est-ce que jaawale wul ay kayitam hôpital? Est-ce que kii sax 25 ans la am? Parce que man ponkalum jëmm mënu woor boobu ba léegi, man jaaxal na ma de.
Koor Yàlla tegul kenn la mu mënul, danga koy man rek def ko, boo ko mënul doo ko def. Yow nag moom nii rek nga fi nar a nekkee, jàpp xale yépp. Sama caat mi nga xamante ni amagul lu dul 25 ans nga jàpp ko di ko wóorloo nii rek. Ay nijaay, seetal si Yàlla nag, koor du force danga.
Ah, baax na, léegi de nekkatul ma ak moom, mook jabar ji la. Waaw, instant yi moom am na jabar, sëy si na moom, te bii mooy première kooram si kër gi. Waaw, instant yi dama ko xëcc ni si pet di ko entraîné koor pour mu ñeme ko balaa koor gi ci jub si. Waaw, instant yi man nag mooy loolu, damay waslu àq rek. Bu la neexee nga topp sa yaay, nga ba yow topp entraînement yi. Waaw, bu boobaa it heure bisu koor bu jotee sa jabar woor wooroo, problème bi yaa koy lijjanti, ma sama yoon nekku si de. Ah, xale bu ñëw fii fekk la fii nga toog, mun la yaay bàyyi dama bëgg a takk soxna, jot na. Ah, soxna tamit nag fu mu jotee nag koor, wax dëgg Yàlla nag war na mën a romb. Ah waaw, parce que jabar ñëw na, boo woor sa jabar ñëw, say doom ñëw, léegi sa jabar ak say doom kan moo leen wax woor leen? Yow boo wooroo kan moo leen woorloo? Ah waaye Ibou, jógal si sa ñàkk jom gi nga nekkee, ma bàyyi sa yaay ji nga topp rek. Sa yaay fii ba am 58 ans it xale la lay def.
Sinon naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge, am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi.
Ah, xaaral ma ñëw nag séentu weer bi. Waaw, comme ni ma ko defee woon démb ak barki démb, su ma ko gisee tey dem wax chef de village bi, bu ma joxee ndigal rek ma woo mbokk yi nekk réewum taax. Xam nga réewum taax moom seen taax yi ngande, ñoom du ñu gis weer bi. Waaw, ma teel leen ko wax ñu leen weer bi feeñ na si dëkk bi, ba joxe nañu ndigal ni nañ woor. Ah, daa mel ni tey gisuma ko de, daa mel ni moom gisuma ko, asamaan si leer na de. Ah, xaar ma laaj lii toog moom biteel bi rek, waaye nag moom a gën a féete ndaw, xëy na ba ay bëtam gën a baax samay bët. Ah, saa doom, man de weeru koor bi laa doon laaj ba xam gisoo ko. Yeah, mon père. Waaye romb na fi sànq, romb na fi sànq, mu ngi lay nuyu. Waaw, mu ngi lay nuyu bu baax waaye. C'est te mais nag garaawul, kenn tooñoo, maa tooñ sama bopp. Man mii ñëw fekk la nga yor sa biteel, ma lay laaj weer bi, dégg nga. Xam nga yow nag père, lan la ma sof say mbir. Nag may laaj benn affaire, mu la tontu jox la solution bu baax, nga may àtte ñàkkal quoi, dama ñàkkal fayda, man bëgguma loolu père. Yow kay baal ma, tey moom kenn tooñu la, man maa la tooñ tey, man mun maa la tooñ, maa ngi jégalu, baal ma, dootul amati. Est-ce que man mën naa la conseiller, mën naa la xelal rek? Waaye plan sel mu ñëw, man mère Aïda bi nekk si bopp koñ bi di jaay ay fataay, xam ne moo gën a bëri wax si koñ bi sax, daf may door ay conseil, ma koy encaissé di muñ, man ragaluma loolu père. Est-ce que xam nga koor gi di ñëw, soo fas yéene woon woor, waaw, woor rek dëggal ko, xam nga ñaan Yàlla tàggalu ko sa biteel bii ba xam ne Yàlla mën na la ko may. Est-ce que yow xam nga luy woor koor? Est-ce que xam nga ko ak njariñ yu nekk si koor? Est-ce que xam nga ko? Waaye père, bul sàgg sama intelligence, waaye yow tamit, waaye man ma xam liy koor, waaye man may, waaye yow père, yow daal mooy loolu quoi. Père, faral tey koor sax, faral tey koor bu gën a ngande mooy jàpp sa njaamur. Man nag fi daay toog sama biteel jàpp sama njaamur, waxuma kenn, kon bàyyi leen ma toog père. Kon kay doom, nem xam nga loolu yëpp tamit, wooral nga jéem a tàqalikoog sa lii sa noon la. Lii saa yoo ko naanee ne ma yëkkati si koñ bi rek, booy dox di def gauche di def droite, des fois nga daanu si kàmb yi, daanu si ndox mi, mooy loolu, sa bët yi doo ko mën a xool bu baax. Lii noonu la si yow, baaxul si yow. Waaw, ok père, dégg naa la, waaye yow tamit est-ce que man mën naa la conseiller yow, wax la dëgg yow? Waaw, mën nga ma conseiller de. Waaw, xel moom puso bu réer la rek, xale da koy for, mag da koy for. Loo ma bëgg a conseiller? Waaye damay gis chaque jour ngay ñëw di taxaw fi naan ngay sënd weer ak yu kenn xamul. Loolu commission bi teggal na la ko, te gaa daa am commission bu fa nekk boo xam ne moom mooy saytu lu jëm si wàllu weer yeeg ñoom seen. Xam nga loolu pour mu éviter yow mi xam nga ni boo gisee weer wax ko ñaar ñett ñi woor suba, keneen gis wax ñee woor gannaaw suba, keneen bu jibee ay 52 koor mooy am si réew mi, te loolu xam nga bëgg toñ ko quoi. Daa bàyyil commission bi def jobam, yow nga noppalu quoi ak sa grand boubou rap. Booy yow dimbali ma, yeneen foog ni yëgle ku jug rek def ko. Lii du loolu, lii baax la, baaxu maam yi la woon. Waaw, sama maam jëlee ko sama baay, ma jëlee ko sama baay, lii donante la. Te mais yow père na nga planqué wu, yow moom formalité la sax du tee nga réglé yow. Yow at yow jamono gi ngay wax, jamono googu si boppam moo romb, dafa romb, passé wu de, dafa romb. Waaw, instant yi gars yi si beneen technologie lañ nekk nii quoi, lépp a yomb léegi, nice. Waaw, te weer bi sax ni nga ko bëggee xoolee nii góoma ni ko teel a gis, bàyyi commission bi def liggéeyam père waaye.
Sinon naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge, am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi.
Lii lan la? Plateau ginaar. Eh, teggil teggil teggil, du ma laal lii. Xanaa yow yëgoo ni koor gi 3 jours ak 4 jours ma si des mu ñëw. Instant yi lu diis laa bëgg lekk, lu diis loo xam ne fii ba balaa koor gi di jeex dina mën a téye. Waaw, boo amee ay poju éléphant, xam nga, ay doq ñamala, xam nga, wala ay hippopotame, waaw, wala ay mbaam, mbaamu sëf yooyu. Waaw, lu diis rek loo xam ne moom mu ne ko sàcc ba dugal sama biir bii fii ba koor gi di jeex moom restaurant bu tëjee du garaaw. Waaw, dina des sama biir bi, dina may kattan. Waaw, mais ginaar yi moom, ay salade yi moom teggil, du ma laal lii.
Sëñ bi li ngay wax lépp jaayuñu ko. Nun lii nekk ci kayit bi la ñuy jaay. Ay ginaar la ñuy jaay, ay ceebu jën la ñuy jaay, waaye li ngay wax ni yëpp jaayuñu ko. Yow xanaa doo jullit, li ngay wax ni yëpp ndax jullit dina ko lekk.
C'est yow bu lijjanti loolu yëpp, bu lijjanti ay jullit laa ak du ma jullit, jullit laa kay. Maa ngi nii di préparer koor gi, ah, mais 10 premiers jours koor gi pour jéggalu la. Waaw, lu mu fi lekk ba pare naa ko jéggalu Yàlla pour mu jéggal ma ko. Waaw, loolu du kii, même biiru fas boo ko amee, biiru fas, bàqu fas googu boo ko amee na baax, lu diis rek, man daal na diis rek. Waaw, ay nag entier boo xam ne nañ ko saaf rek teel ma ko nii. Waaw, loolu it mu ko amee na baax.
Yow sëñ bi, yow xanaa mosoo woor? Li nga fi wax lépp buñ la ko tegalee ndax di nga ko lekk sax? Sa melu xiif bi yëpp foo ko jëlee? Wala yow nii ngay préparé koor? Ni ngay préparé koor de moom metti na moom. Sa bakkan Yàlla bu mu ci des rek. Restaurant bi daal palaat yi ñoo fi ne.
Mais kon seen restaurant bi amul dara, restaurant boo xam ne ginaar lay servir, ay ceeb jën, ay supp kànja yu kenn xamul. Mais loolu lekk benn jour la, boo ko lekk benn jour day wàcc. Waaw, man nag doo ma bëgg lekk loo xam ni weer, lekk weer laa bëgg. Lekk weer xanaa war na fi mën a am. Sa kayit bi kay ay salade laa fi gis ak yu kenn xamul. Ah, yeneen muus trop li mu ko lekkee tey jii bala suba ma xiifaat ñëwaat, chaque jour may ñëw. Dama bëgg lekk loo xam ne une semaine bi wala un mois lay diire si man. Waaw, du wàcc. Ah, man loolu laa bëgg. Ah, nee ni wax client buur la pare, client bu bëggee dara doon ko defal. Xanaa jasit amoo leen, jasit entier xanaa amoo leen jasit? Na diis rek, na diis.
Waaye yow mii wér nga, jasit nuñ koy jaayee ci restaurant? Bul ma tardeel, waxal li nga bëgg, man damay dem. Yow toogal foofu di xaar, fi ngay fanaan.
Fu ne du ma laal laax ay càkkar yooyu du ma ko laal. Non, du ma laal loolu. Mais toolu gerte moom boo ko amee, wala toolu mboq, wala toolu dugub, waaw, entier boo xam ne nañ koy jël rek tey ko tegal ma ko. Waaw, loolu man daal naa dóor loo xam ne moom un mois bi moom, waaw, du ma ko yëg. Waaw, man daal loolu daal laa gis quoi. Même gëléem entier bu leen ko amee, jarul sax ngeen koy fees, war ngeen dagg kar wala bopp, waaw, di yàq wala ay we, bu leen dagg dara, ba leen lépp saaf leen rek génne in tegal ma. Waaw, man na diis rek.
Duma la tontu sax, yaa tayaatoo ni fii gëléem amu fi, li nga yebaate yépp.
Kon yow daal ginaar rek nga am, ginaar rek nga am, ay yàpp xar ak yàpp bëy. Waaw, léegi ñetti nag nga may defaral, waaw, ak ñaari bëy, waaw, ak ñetti xar, waaw, ak 37 ginaar. Waaw, da gaaw nag, saafal ma loolu yëpp nga tegal ma ko, taabal bi na gën a yaatu.
Yow toogal foofu di xaar, fi ngay fanaan ba xam ne am nañ 35 ginaar yi ñuy saaf.
Sinon naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge, am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi.
Xanaa yow déggoo nodd bi, jàkk jaa ngi nodd di nodd 5 heures, doo jóg nga julli, nga tëdd fii rek. Bàyyi boo waree di tëdd rek, loolu de baaxul.
Xam nga yow lan la, man instant yi 50% laay yeewoo tey ndax xëdduma dem na maa karmbat. 50% yi soo ba léegi maa ngi dañ dañ, 40% yi dem na, instant yi 10% laa dese. Sama batterie lu des mu vide bëreetul. Waaw, 10% yi nag bàyyi ma tëdd ko fii rek. Waaw, 5 heures bi garaaw, su ma ndogoo pare bu may julli timis naa ko fayaale. Lii yëpp maçon bi la, waxoon naa ko jàppukaay bu koy tabax da koy tabax si wetu garab gi, waaye dem sànni ko fële si wetu dus bi. Diggante bi su ma jógee naan damay jàpp ji fii, balaa ma yegg foofu 10% yi mën na wàcc. Waaw, sama batterie vide moo xam si diggante bi wala ma crise. Waaw, loolu yëpp nag la may bañ mu am. Waaw, fii ma toog moom ba ma fi ma toog ba ndogoo pare rek.
Doo jóg nga jàppi nga préparé julli, xanaa du yow laay waxal.
C'est te xuy ma na ngay neex a waxal nag. Instant yi sama batterie gi nii signalé. Waaye instant yi 8% laa dese, 2 yi sax dem na. Waaw, ndox ji xam nga damay fournir énergie comme rek ngay seetaan ay photo. Waaw, instant yi 2% wàcc na, 8% laa dese. Waaw, koor gi da ngay jéem tamit wax dëgg Yàlla di teel a comprendre. Waaw, su ma waxee rek nga comprendre. Waaw, mais soo bëggee ma la waxee nga mel ne kuy jokkalante si xew yi nekk si digg bi, su ma waxee benn nga ne ñaar, ñett, ñeent, ñi nekk ci benn te ñaar, sama batterie day vide rek. Te instant yi man wax dëgg Yàlla tal ma wax. Waaw, bàyyil mu ndog ba pare rek, lu ñuy lijjanti lijjanti ko, dégg nga.
Boo wooree rek di tegle julli, ah, tegle julli daa baax. Julli da nga koy julli ci waxtu bi, waaye di tegle julli di tegle julli rek. Jógal nga julli nijaay, doo jóg nga julli.
Même sax fi nga taxawee baaxul, parce que buntu kër gi ngelaw gi day dugg si. Waaw, fi ma tëdd nii ma bëgg jàkkaarloo ngelaw gi ti ñëw quoi. Waaw, xiddi ma rek, xiddi ma rek, xam naa lu ma wax. Bàyyi mu ndog ba pare rek, lépp lu ñuy lijjanti ñu lijjanti ko. Mais instant yi moom bëgg wax bëgg ma wax. Waaw, bëgg ma wax parce que vide laay bañ. Waaw, xiddi ma rek. Te socc bu tooy, socc bu tooy xanaa amul socc boo xam ne ko dagg si garab gi léegi moom ndox si biir. Socc yu tooy yooyu dama ko wutal waay. Ay soccu nu mu tuddati sax, ay daqaar boo ko amee baax na, ay soccu suukar, xanaa suukar amul soccu. Waaw, genre yooyu daal. Waaw, genre yoo xam ne daal moom dina am ndox si biir quoi. Waaw, dama si wutal waay.
Socc bu tooy, socc bu tooy kay amul. Foo gisee kuy woor ba ngoon jot di soccoo socc bu tooy? Yow kay socc woo, xanaa noo naanee ngay wut.
Ay waay, lii Yàllaa ko sañ, lii moom Yàlla rek ko sañ. Waaw, ndaa laa ngi nii may jàkkaarloo am ndox ba pare sedd teg si. Waaw, ñu ma bu ko laal. Ah, lii Yàlla rek ko sañ waay, Yàlla rek moo mën a def loolu li ma def ko. C'est te.
Ay nijaay, nijaay, jàmbat bi man maa ko waroon def. Ku woor du jàmbat.
Ah, tey moom tàng na lool. Paiement yi moom warul mën a bokk parce que dégg naa Dakar tàngul. Waaw, Dakar moom dégg naa tàngul. Ñu ne nag nekk si région yi, dëkk yoo xam ne ay xeer la am, ay xeer ñu wër. Waaye ñun lu nuy fay ak ñoom lu leen fay warul bokk waay.
Warul bokk paiement yi mu faa ñu xoolaat ko, warul mën a bokk moom.
Sinon naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge, am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi.
Ah, man de jaaxle naa, kër goo xam ne loo fi teg rek ñu lekk ko, waaye tey kuy lekk ci kër gi léegi ma xam ko. Kër gi moom am na ku fi dul woor. Wax naa ko sama nijaay mais gëmu ko, maa ngi moom Iboo fi nekk.
Waaye lii la leen di boolu ceeb c'est mais tamit li yomb na de, boolu ceeb bi nekk si waañ bi teg ko si table bi ni ibbi ko, li yomb na trop. Mais garaawul, démb sama tante dégg naa may tëkku quoi, na am na ko dul woor si kër gi, lu fi tey da koy lekk nangam sangam, mais dafa xamul man damay bàyyi bu heure bii xam ne moom day dem marché te paa bi liggéey na, ma def lu may def, bu ñu ñëwee ma noppi jàpp sama njàmbur quoi. Mais tamit li yomb na de, yomb na lool. Mais sama tante dem na, man ba ma taxawee si kaw terrasse bi seen naa ko muy génn si buntu mag bi dem na. Lii kay xewlu Yàlla, xam naa da koo fàtte rek, xam nga moom fa bëri ay affaire, na ko teg fi fàtte ko, xam nag ma gas si digg bi après mu suul ko quoi, balaa muy comprendre. C'est
Laay lay la laa, kon kër gi luñ fi teg rek Iboo koy lekk. Xool ko, kii amul benn jom. Maa wax muy yoot benn sàcc, waaye bàyyi ko ba loxoom laal bool bi. Kuur gi de pour moom la.
Waaye bool bi dafa naay sax, mais nag sama xel dafa dalul dara, te man sama yaram dafa mel ni dafa commencé diis quoi. Mais nu mu demee nii tey, man na lay gisee boolu ceeb bu tegu nii midima bi nii, sama yaram bi di diis nii, sama yaram bi di xasan nii, may tiit, man damay tiit. Waaw, man jaaxle naa, waaye xam nga lekk waay daal naa bàyyi kii, man daal sama xel daal dalu si ceeb bi. Man est-ce que tamit sama tante mën na ma posone de, sama yaram bi saa mu bañee nii ma tibb nii, am na lu xew quoi si ceeb bi quoi, bu lu ceeb bi yaakaar naa jàmm rek nekk si quoi. Waaye dara nag, ah lekk rek fi Yàllaay rey quoi, bisimilah lay dóor rek dóor, amul dara.
Xool ko, pour moom dem naa marché, waaye xamul ni man damaa wiiri. Waa bàyyi ko rek, dina xam ni maa ko mag foop. Loxo bi moom buy dugg ci bool bi la kuur bi di ko dal.
Mais nag man dafa mel roof may xeeñ quoi, roof te man fi gisuma fi gën, gisuma fi kuur. Roof na la mën a xeeñ foo xam ne amul gën amul kuur. Mais tamit ceeb bi nu ko teggee si table bi nii tamit mooy loolu, xel dalu si quoi, lii leerul quoi. Parce que man ceeb bi sama tante si waañ bi ko doon nëbb quoi, te ko dugal suuf bool yi te dama koy génnee. Mais tey ni mu ko tegee nii dafa mel ab paalo quoi, dafa mel ootal la quoi, ootal. Non man bay nekk ootal tamit mën na ko génnee nii après mu xam naa mu fàtte ko dem marché. Man daal may xel ñaar quoi, man nan la war a def, ma lekk wala bu ma lekk. Mais man lii musuma dal, sama yaram bi di bañ nii, may ragal nii, man ki laa nekk ragal.
Te xool ko rek làmmiñam bu rëy bi, woor sax mënu ko. Te xool ko rek, boo ko waxee papam du ko gëm de, dañ naan man tàntam laa rek. Te xool ko nii du woor, moo ñàkk jom. Koor moom boo ko tàmmul rek tàmmoo ko, waaye bàyyi ko rek.
Waaye naa dóor, waaye naa dóor lay jógee fi. Mais tamit xam nga kii sama tante la quoi, bu nekkoon sama yaay sax garaawul quoi, mais sama tante la. Dafa sadik, lii mu yombee nii mën na nekk sëriñ la dem ñu digal ko wala dara quoi, parce que dafa yomb quoi. Tamit bu jafe woon sax man ma ñemee ko quoi, mais lii dafa yomb, jël ceeb teg ko nii si bunt bi nii, mais bu dóoroon si waañ bi sax jël ay bool teg si wala mu dóor ko fenn ma ñeme quoi, mais lii dafa yomb trop.
Sinon naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge, am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi.
Yow loo xewle sànq ba léegi yaa ngi taxaw ci buntu néeg bi nii rek di xoole rek.
Xam nga tamit, xam nga lii tamit mooy loolu quoi, heure ndog jot na, waaw war na mën a jot, waaw mais pas bu nekk fii di jàkka ji di noddu. Keroog dama ko romb mu naan naa ko gasal buntu këram, ma bañ, mun ma naal jàpp na xam naa ko ragal xiif nga. Waaw loolu tax léegi heure ndog bi da koy téye di ko téye di ko téye bu mu paase. Waaw lépp rek pour ñaawal ma, waaye ba ko man léegi jant bi laay xoolee ndog, jant bi buy dugg mu ko gisatut ak ndog. Saa yi moom may dellu cosaan quoi, ma ngi njëkk ñu noonu def, noonu laay def, jant bi daal laay xool buy dugg may ndog.
Waaye yow looy xool ay jant? Du boobu ba léegi jàkka ji la ñuy déglu, bu noddee rek ñu dog. Waaye sa ragal koor gi, jant baa ngi nii ni fàng fàngaaral, heure bi fan la jant bi di duggee? Boo xiifee rek nekk di wax lu kenn xamul. Ah yow de gaaw ngaa saalit.
Tamit lii kenn xamatul lu mu doon, waaw kenn xamatul lu mu doon, parce que bu njëkkoon temps bi rakkiñ ca kay suba ngoon bu gaaw, mais léegi day mel ni une semaine la quoi, diggante 5 heures timis rek comme une semaine, temps bi du dem. Waaw nank nank lay def, minute par seconde lay def. Waaye bàyyil ma sama yoon nekkatu si loolu yëpp, xooltuma montre, xooltuma télé, xooltuma dara. Télé yi moom dañuy dawal publicité ba pare balaa ñu ko ndog. Waaw boog man noonu naa toog di xaar, dañuy dawal seen publicité yu du jeex du xaaj. Saa yi man bàyyi jant bi laa koy jàpp de, fii laay toog, jant bi mu ko gisatul rek ndog. Waaw wow.
Lu yàkkamti de, dog bu jotee rek di nga dog, télé yeeg rajo yi yëpp ngi fi. Daa jotagul lekk, waaye bu jotee rek di nga dog.
Waaw jant bi moom mi sax yenn des fois day de, ah jant bi tamit moom it des fois day yéex a dugg. Waaw météo tamit ñoom it war nañ xool loolu lu mu doon, parce que saa yi man ba mu fi taxawee ba léegi, ba mu fi taxawee ba léegi fu mu nekk nii rek la nekk, puusul paasul. Ah lii tamit kenn xamul lu mu doon. Ah koor gi dañ ko war a organiser waat, nu war a xoolaat affaire yi ñu organiser waat ko. Waaw affaire dafa war a gaaw.
Ay nijaay astafurlaa, xamal li ngay wax, jant bi ngay waxal de. Sa raxas nag day fëq bool, yow boo xiifee rek saalit. Ah nii de war nga koo bàyyi.
Waaw, village bi moom boobu ñu xam ne man déglootuma leen, man déglootuma jàkk ji de, boobu ñu xam ko. Waaw, man si jant bi laay xool sama heure. Waaw, parce que paa buy noddu dafa war a jege jàkk ji. Waaw, këram ak jàkk ji waruñu soriantoo, te moom it dafa war a noddu ba pare daa am ndogu, waru ndogu ba pare ti noddu. Ah, mais booy wax ñu ne naka tàggu xool ak koor gi mais teg yu kenn xamul, te fekk yow dëgg ngay wax. Waaw, man fii day toog xool jant bi, jant bi xam naa léegi mu dugg, yàgg naa fi trop, 5 heures maa fi taxaw. Moom it dafa war a kii tuuti, moom it, ah, moom it dafa war a kii, ah, tamit kenn mënu wax lépp daal.
Sinon naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge, am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi.
Ami, xanaa yow da ngaa génnoon? Man de dama ne xaaral ma jël banc bi rek dugg moom si waañ bi. Waaw, toog nii wéttali waale la. Waaw, gën a jege cin li. Waaw, xam nga koor gi tey daa metti.
Man de ci bitig bi laa demoon, waaye yow looy def fii? Sama tante bu la fekkee ba du ma indil problème.
Déedéet, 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 li nga xalaat du loolu sax. Soxna si xam na moom, man weeru koor jànq bi fi nekkoon avant nga fi ñëw, jànq bi fi jokkoon nekk, chaque weeru koor maa koy wéttali si waañ bi. Xam nga boo wooree ne ci jege cin li, ñoom rosi la xeeñ, ay ñoom ginaar yu ñu saaf ak ay pomme de terre. Waaw, des fois jën wu nu saaf, xet googu da lay calmer quoi, xam nga day dalal sa xel. Waaw, da lay wan ne rek boo muñee tuuti, heure dog bu jotee rek yaa ko moom. Loolu la rek. Moom xam nañ ma, waa kër gi xam nañ ma, loolu sama jukko la.
Waa tonton nag, ba rusi yi du la xeeñal? Mënoon ngaa dem toog ci saal bi rek ba ma rusi ba pare.
Waaw, xam nga dàq koor yi moom daa bëri te wute. Ku nekk li ngay dàqee koor. Am na ñoo xam ne moom dem géej lañuy def pour dàq ji koor. Am ñoo xam ne tëju seen nekk di seetaan ay film ak yu kenn xamul, ñii di carte si grand place yeeg langati waxtaan. Waaye man moom sama dàq koor yëpp waañ bi rek. Waaw, man moom cin li moom na ma jege rek. Waaw, xeetu saaf yi moom, waaw, xeetu togg daal damay xeeñ rek. Waaw, bu may xeeñ xam nga may suur. Loolu tax nag ma bëgg te mu may jege nii rek.
Waa yow kay ni ngay dàqee koor moom dafa metti. Waañ rek ak tàngaayam ak xetu rusi waayam. Instant bii sax dangay xatal waañ bi, mënoon ngaa toog ci biti rek xaar. Damay bañ lakk la rek wala diwlin bi sans tës sa kaw.
Te man moom xam nga ni togg lu mu si gën a neex mooy saaf. Waaw, saa yi sax wala yaa ngi xool léegi ti waas ak dem bitig ba ti ñëw, yooyu yëpp kii la rek, léewtoo la rek. Waaw, man daal booy saaf ginaar yi noonu di saaf foofu daal la may neexee, ak su ko dugg ngand gi, xam naa moom tey war nga saaf. Waaw, instant yi daal maa ngi ni suutu cin li. Waaw, naa la may place tuuti nag, fii rek lay wéeru. Waaw, cin li nekk sama kaw bopp. Saafal nag boo bàyyi xel sax mel na ni nekkuma fi. Waaw, yow saafal ni nga doon saafee rek. Waaw, affaire yi ti jolli.
Fi nga toog sax daa wóorul te góor du dugg ci waañ. Waa sa xarit yi buñ la fekkee nag.
Te sa waañ bi sax gis naa ni daa xaw a tàng. Xam naa ni moom war na la fi indil ventilateur wala clim. Lii da ngay wax am yi, xam nga man du ma dugg si waañ bi. Weeru koor ba weeru koor laa fi dugg. Xam naa ba si kanam moom naa génn jëli ventilo bi wala rek après ma defal la si clim ndax muy sedd. Waaw, waañ bi tamit di sedd da siy baax. Da siy baax. Waaw, da siy baax de. Xanaa fii ndaa tamit day am ndaa ami, bàyyi naan robinet, naan robinet baaxul, ndaa gu sedd. Xam ne des fois di nga si mën a wéeru sax muy sedd noonu di jàpp sa yaram da siy baax de. Seetete.
Yow kay li nga fi wax yi yëpp tonton, waxu ragal koor rek la.
Cey am yow daal réewu tax yàq na la rek. Yaa ngi mel ni jóge woo Ngunjaan rek. Yow daal moom réewum tax yàq na la. Man mi dëkk ba laa dëkk, moo tax ma xam ay ndaa ak yooyu yëpp. Waaw, dëkk ba laa jóge de. Maa yàgg Dakar ba foofu lang rek, mais dëkk ba laa jóge de. Waaw, ay ndaa yu sedd yooyu weeru koor nii bul naan de, da nga si wéeru rek am dara la. Même suuf su sedd si karo yeeg dër yi ñuy def si waañ yëpp mooy loolu, yàq xaalis la. Yi suuf sedd nga si waroon def, xam ne nga si suul sa tànk yi. Waaw, yooyu yëpp day baax si koor. Même étage yi ay dal yi yëpp yàq xaalis la. Li bu la garab tiimoon garab rek, waaw, ti dem va et vient noonu ak ngelaw gi, loolu beneen affaire la.
Sinon naka koor gi, nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge, am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi.
Ay waay Samba, mais nag it taxul laaxa ragal Yàlla. Ay waay xale bi ragal Yàlla. Yéen koor gi xaajagul sax ngeen bëgg delluwaat si lu bon li ngeen nekkoon. Ah, léegi daal bu nu ndogee ba pare, ñii sol seen yu gàttitu xóotur xóotur ni duy entraîné ji, ñii tamit sol seen daggi ni duy seeti seen far yi. Te koor weeru koor la ñu wax, weer yéen 11 mois ngeen tëral, 11 mois yéen a ngi tëral, mais benn weer bi tamit jéem leen ko def formation, jaamu si Yàlla, jéem a yiw, jéem a yiw, ndax yiw googu boo ko tàmmee sax bu koor gi paasee mën nga ko continuer, ndax koor formation la rek pour nga tàmm lu baax bàyyi lu bon. Mais yéen ci biir koor gi boo leen dóoree 10 jours yi première yi rek neen delluwaat si lu bon li ngeen nekkoon.
Ah sëñ bi yow ragalal Yàlla, foo ma xamee? Waaye yow déglu ma.
Non, non, man duma la déglu, yow yaa may déglu, parce que yow li nga def nii xamoo ko, parce que man dama doon noot sama bakkan, parce que man dama bëggoon ay buddi lu gàtte, ay jean yi dama ko bëggoon. Waaw, xale bu ko mësaan a sol boo ma rombee moo wala laaj sa numéro téléphone, man moom loolu ñëpp xam nañ ko si man. Weeru koor gi nag bëgg def formation, bëgg bàyyi loolu yëpp. Léegi yow nii nga ñëwee nii kay delluwaat sama xel, te loolu laay bañ. Moo tax il faut nga déglu mu dóor la benn xista boo xam ne si benn paa laa ko déglu woon si rajo bi, mu koy waaraate wax ko. Xam na nag ban saxaaba moo ko wax, déglu rek.
Parce que toxkat laa boo xam ne ma bëgg bàyyi tox. Léegi boo taxee sama wetu tox mooy na nga ma bëgg delluwaat si tox bi, te loolu laay bañ.
Man Honori Pereira laa tudd. Waaye yow sax xanaa wooroo? Nit kay bu wooree day maandu.
Pereira, maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu de Pereira, wallaay Pereira maa ngi jégalu. Xam nga yéen moom koor ngeen ba pare te ngeen déggu leen. Waaw, fi na moom amoon leen ko. Waaw, ñu jàpp seen njàmbur ngeen, wax dëgg Yàlla maa ngi jégalu de. Xam nga nag koor moom yaa ma gën a xam, des fois day yóbbu xel, xam nga. Waaw, des fois fugg bi nga si àndal, xam nga fugg, xam nga man moom dama ànd ak fitna. Waaw, loolu rek lu baax rek laa la yéene woon. Waaw, mais maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu de.
Yow yaa bëri wax, nit day maandu, xamoo ma xamuma la, nga tase ak man fii di wax rek.
Ah Pereira, ti jégalu rek, ti jégalu rek. Xam nga rek koor moom mooy loolu. Ñu ni moom duñ fa boo dogee rek sa force yëpp ñëw na, mais des fois da ngay dog ba pare sa xel mi, sa réseau xel bi moo dul ñëw. Moo tax da ngay wër di wax rek, xam nga, taxaw si mbedd mi ku ñëw nga gisé ko. Waaw, te maandu moom suñu diine moom danoo kii maandu, maandu moom ñëpp a war a maandu. Waaw, xanaa ti jégalu rek, waaw, ti tuub ti jégalu de Pereira, maa ngi jégalu de, damaa juum rek, damaa juum waaw.
Yow xam naa ne maandu woo, yow yaa ngi sa koor te man woor naa ba noppi.
Pereira maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu bu baax. Yow si koñ bi nga dëkk, dama la fay xàmmeewut kat, man kat dama laa seen ngay dem ak sa daggit rek, ma ni xaar ma waar la. Waaw, man nag aw ma sens, ñu bëri bu ma leen bëgg waar mais du ma nangoo déglu. Waaw, yow moom dama la doon waar, fan nga waar ma, man de maa mujjee waaru. Waaye maa ngi jégalu Pereira bu baax waaye.
Yow dimbali ma sa waaraate, bala ngay waar kenn doo waar sa bopp ba pare.
Waaye fu nga dëkkee si koñ bi, si koñ bi nga dëkkee, baa du chaque jour fi ngay jaar doxantu, parce que man lu gàtt moom samay rab ñoo ko munul, ñoo si amul ngor, amuñu si ngor. Waaw, daggit moom samay rab amuñu si ngor. Waaw, bu dee fii ngay jaar nag chaque jour may teggi ba koor gi passé, parce que man dama bëgg woor. Waaw, dama bëgg woor te bëgguma loo xam ne daal après day nekk sama xel, yaa ma gën a xam.
Sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge, am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi.
Waaye yow kon dangaa ndogu nii ba pare, te maa ngi naan xaaral ma ñëw sol yére te defaral la nga ndogu, ndek te yow lekk nga nii ba pare.
Xam nga yow na ngay font, na ngay font, te font mënul weesu nga taajal ma boolu ndogu bi nii ba pare dem si biir naa na ngay sangu ji sol say tey baas, xam nga cappa cappal sa kanam gi defi ngay def, man ma toog di la xaar, heure ndogu jot nga ni ma toog di la xaar. Du ma la xaar waaye parce que loo bëgg ñëw fi yor ay bool te jaagar jaagar ci sama kanam rek, loolu kay boo demee bay xel bisaab wala ataay mën nga ko, mais nag nit ku xiif heure ndogu jot nga ni ma xaar la ba nga pare li ngay def nga jam ñëw servi. Mën naa servi sama bopp, man mënu ma war ak Yàlla journée bi ba pare ti tegaat une heure de temps pour yow, pour say maquillage ak say solo, loolu moom mënu ma ko.
Ma ne daal lekk daal moom boo koy taaj dangaa war a set wecc, ndax ki kay lekk xelam mën a dal. Te su ma la xaarul woon di nga ko fi fekk, baadoo la nga trop bëgg lekk ba bëgg a dee.
Léegi garaawul, jarul mer. Waaw, sa tey baas bi jekk na macha allah. Léegi comme bisaab bi xelee goo ko, mais booy xel ngay jaagar jaagari di jaabante lu sedd sama xol kay ngay wut. Jaagar jaagar instant yi mën nga jaagar jaagar instant yi sax sama bët gën na leer ndax suur naa, instant yi may gën a gis.
Jaaga jaagari jaaga jaagaru ma dara, man mi ko togg kay mënoon ngaa xaar ba ma ñëw servi la nga lekk.
Voilà, man nettali sax benn histoire. Xaw man bu ma suuree histoire yi day ñëw. Seer Thiam la daloon, sama xarit boobu di fi ñëw, Seer Thiam moom la daloon. Moom daal comme problème bii ñu am nii rek, jabar ji veille Korité, comme ñu Korité suba la gannaaw suba affaire yooyu, jabar ji ñu ko defaral naa la ndog ba pare, ndog laa ngi nii, man damay dem jëli sama ñaw, bu heure ndog jotee nga dog. Comme moom jabar ji boogaa la koy woowee ay gland ak affaire yooyu, tur yu tur mooy tur seen turu neexal yooyu rek. Mu ni moom dafa gland du service boppam takk jabaram ñëwul. Jabaram dem, xam nga téer yi moom Korité ñaw gars yi ñuy ran foofu ñaw yi. Jabar yi dem bay minuit, jabar ji ñibbisi, ba nu ubbee néeg bi nu fekk sa cam xëpp. Mu woo ma téléphone jël ko yóbbu hôpital. Docteur bi mu ko xoolee dana ma dama jënd ko kilo mburu ak ndambe 500. Ma ne ko docteur yow te nga ma jox ordonnance ma dem pharmacie rek. Mun ma noonu dama jënd lu ma la wax, ma dem jënd indi. Mais ba ko docteur bi joxee seet caam ba si cam lekk loolu ba pare, alhamdulilah gi foo toll si hôpital bi nu koy dégg.
Yow bàyyi ñu, boo bañee ma mer rek nga nekk fi di nettali ay histoire yu kenn xamul, bëgg ma reetaan loo.
Wuy ma, bàyyil wax jooju nag, bàyyil wax jooju, alhamdulilah, bàyyil wax jooju. Ah, lekk tamit nag wax dëgg Yàlla nañ bàyyi wax jooju. Léegi daal fii moom guddi gi yëpp loo def ok. Waaw, man moom lekk naa sama wàll, yow yaa si des. Ah, mais mën nga jaagar jaagar tamit, tey baas rafet na de, xanaa Assane moo fa jaar, rafet na lool.
Tey kay moom lépp yaa koy defal sa bopp, bisaab beeg ataay jeeg lépp yaa koy defal sa bopp, duma la may dara. Comme que lekk nga te xaaroo ma kay, lépp mën nga ko defal sa bopp te bul ma xaar.
Waaw, xam nga tamit yenn yi torture la, torture la, yii torture la, xam nga torture. Waaw, métital nit la, tegal ko lekk pare heure lekk jot nga ne ko bu lekk tànk jaagar jaagaru ma, xam nga tamit loolu mooy loolu.
Sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde? Am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen, am ñu koy gàttandu, am ñu koy gunge, am na ñuy góorgóorlu si koor gi, am na ña sa des mooy sama genre gi, maanaam ñi woor woorlu si kër gi te bu nu génnee lu nu romb jën.